Jaa ngeen jëfati mbokk yi seetaan déglu, mbégte ñu daal di dellusiwaat ak yéen, indiwaat beneen sirop boo xam ni dafa jëm ci wàllu colopathie fonctionnelle, jëmit tamit ci li nga xam ne mooy gaz bi nga xam ne nit ki daf koy nemmeeku ci biiram. Gaz boobu nekk ci loo xam ni daanaka daf koy sonal, di koy indi jafe-jafe. Loolu moo tax seen cabinet Biorahma indi leen sirop bio boo xam ni daanaka dafay dégager lépp luy gaz, waaye daf lay libérer ci lépp loo xam ni dafa jëm ay jafe-jafe yoo xam ni day tax nit ki di am jafe-jafe dem wanag, wala mu am jafe-jafe yoo xam ni méttitu biir ak yu ni mel. Kon yow miy déglu tey seetaan te ittewoo yëf yi, ni nga koy jëlee sirop bi: le matin nga jël kuddu gu mag def ko ci benn verre, nga daal di ko naan le matin à jeun ak laata ngay reer. Soo ko dee def deux fois par jour, dafay dégager lépp loo xam ni dafa di gaz. Rax ci dolli, su dee biir bi dafa am volume, soo ko dee jëfandikoo moom ci boppam daf koy rësal. Te biir su amee volume, la ko ëpp la koy indi mooy li nga xam ne moo di ay gaz yoo xam ni daanaka rek dafay sonal nit ki. Kon yow mi seetaan déglu te ittewoo ko, am jafe-jafe ci wàllu estomac, am jafe-jafe ay gaz, amit jafe-jafe lu jëm ci wàllu colopathie fonctionnelle ak yeneen ni mel, wooteel 77 244 98 05.